العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, nu ngi sant Yàlla bu baax, nu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ngi julli ci sang ba Muhammad ibn Abdillah, di wax allahuma salli wa sallim ala nabiyika Muhammad. Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu nu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk def ndigali Yàlla ak bàyyi ay tereem, ndax ci la teraangay nit ki nekk, ci la jàmmam nekk, ci la ragal Yàlla am it nekk. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, nu xam ne sunu Boroom, boroom asamaan ak suuf, ku bañ lool ak tooñ la, waaye ku bañ lool tooñkat la. Yàlla ku bañ lool ak jalgati la, waaye ku bañ lool la kuy jalgati. Bañ gi Yàlla bañ ak tooñ, ak fu mu mën a jóge ak ku ko mën a def, moo tax mu jël maandute nekk balance bi àtte diggante nit ñi ci seeni jëflante. Ndax su maandu amul rek, ku am doole noggutu ku néew doole, wala ku am alal noggutu ku ñàkk, wala ku ami mbokk dem dal ci ku néew ay mbokk. Loolu bu boobaa tukkital àdduna lay doon. Moo tax Yàlla def al adlu, te mooy maandu, te mu nekk ci diggante way am doole yeeg way néew doole yi, di leen àtte. Sunu Borom araamal tooñ ci boppam, donte sax sañoon naa def lu ko neex Yàlla, waaye du ko def moom. Tooñ googu yëmu ci, mu araamal ko ci sunu diggante. Sunu Borom wax na ci Alquran ni: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dhil qurba wa yanha an il fahshaai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkaruun. Bokk jullit yi, sunu Borom nee na Yàllaa ngi dégg digle al adl. Al adlu nag mooy ku ne ñu jox ko àqam, mooy maandu. Yàlla ngi digle al ihsaanu, mooy rafetal, waaye Yàlla ngi digle jokk ak mbokk, waaye Yàlla ngi tere ñaawteef ak lu bon ak jalgati. Saa Borom teg ca ni maa ngi leen di waar ngeen moytandiku loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla wax yu na ko ci hadisul qudsi, bokk na ca lam ko wax mooy: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi. Yéen sama jaam ñi, xam leen ne araamal naa tooñ ci sama bopp, te su neexoon Yàlla mu tooñ, ndax moom moom jaam ñi. Wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Def naa tooñ mu araam ci seen diggante, bu leen tooñante. Bokki jullit yi, tooñ nag dana fees fese ci ay mbir yu baree bari. Ba ci njëkk mooy ñu dem ba maandu te amatul ci diggante nit ñi. Ku am doole ku nekk, yow yaa am dëgg. Ku am mbooloo ku nekk, yow yaa am dëgg. Ku am pouvoir ku nekk, yow yaa am dëgg. Loolu bu ñu demee ba àgg ci dundug doomu aadama yi nasax na. Waaye it tooñ dana dem ba àgg ci at-tamyiizu fil hukmi. Ki ñuy àtte ku nekk dañ koy àtte sëloog fa mu bokk, sëloog doole ja mu am, sëloog fa mu far. Su bokkee ca ña moome, dara du ko ca fekk ca la mu def, waaye su bokkee ca beneen camp ba, lu nekk lu ñu tër rek, loi yi dafay mel ni ñoom lañ ko tëral. Loi yi ñu ngi ko tëral ñu ñàkk doole, ñu ngi ko tëral ñu ñàkk ay mbokk, ñu ngi ko tëral ñi nga xamante ni dañoo farul ak ñi am doole. Loolu saa yi su amee, àdduna tukki na, maandu te jóge na fa, te dund gu xajam ca la nit ñi jëm. Mbokk jullit yi, maandu te mooy asaasul xayaat, maanaam berceau bi nga xam ne moo taawu dunduk doomu aadama yépp, mooy bu fekkente ne justice am na, maandu am na, mooy taxit société bi di mën a dund ci jàmm. Yàlla àdduna ci biir Alquran ni: wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. Yàlla nee na ci maandu ak ko jàddu ñu teg la ci yoon, ci ngeen di mën a dunde dund gu am jàmm. Abubakar Siddiq radiyallahu an, keroog bañ ko falee mu nekk amirul muminin, jiite jullit ñi, xutba ba mu njëkk a def, dafa taxaw ci kanamu mbooloo mi ni leen: ku am doole day ku néew doole la ci man ba keroog may jël àq jàmbur ci moom, waaye ku néew doole it ku am doole la ci man ba keroog muy jotaat àqam. Loolu mooy waxi képp koo xamante ne Yàlla jël na dara ci mbirum jullit ñi, wala mu jël sax dara rek ci mbirum nit ñi teg ci sa loxo.
Ngay atte di def di dindi. Sunu Borom nee na: inna Allaha ya'muru an tu'addul amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kaana samian basira. Yàlla nee na maa ngi leen di dénk li ñu leen wóolu di ay kóolute, moo xam alal la juñ la jox, moo xam ndomba tànk la buñ la takkal, wala poste buñ la nommé. Loolu kóolute la, confiance la boo xam dañ la ko confier. Sunu Boroom nee na lañ la ca defloo wala lañ ca war a def, na nga ko ca def. Ña nga xam ne ñoo moom àq yéen leen ko delloo. Yàlla teg ci ne: wa ida xakamtu bayna annaasi an taxkumu bil adl. Su ngeen dee àtte diggante nit ñi, dee leen maandu. Ab àttekat moom xamut foo bokk, waaye day xam la nga def rek. Ak kum mën a doon rek, yaru yoon war naa tegu ci sa kaw, moo xam néew nga doole, moo xam bari nga doole, moo xam foo bokk. Loolu moom mooy indi jàmm ci am réew. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi inna Allaha kaana samian basira. Saa Borom nee na maa ngi leen di waar ci loolu, muy waar gu am solo. Te Yàlla nee na maa ngi dégg li ngeen di def, maa ngi it di ko gis. Sunu Borom dellu wax na ni: wa ida qultum faadilu walaw kaana dha qurba wa bi ahdillahi awfu dhalikum wassaakum bihi laallakum tadakkaruun. Saa Borom nee na su ngeen dee waxati, na ngeen maandu. Nit buy seedeeti na maandu, doonte sax la ngay wax day dal ci sa kaw mbokk wala day dal ci sa kaw yow, waaye loolooy dëgg rek. Kooku loolu la Yàlla bëgg, ndax jàmm ci la nekk, dëgg ci la jàmm nekk. Nit ki saa su lijjantee làqar ci ay caaxaan ak i neen ba jàpp ne am na jàmmit, fekk na amut jàmm, ndax loolu loolu lépp la rek, waaye bis dina ñëw mu daanu wàcc ci sa kaw. Yàlla ne wa bi ahdillahi awfu, kolli rek Yàlla gën a ngeen ko matal. Yàlla ne dhalikum wassaaku bihi laallakum tadakkaruun. Loolee la leen Yàlla digal, loolu la leen Yàlla dénk. Mbokk jullit yi, borom xam-xam yi dañuy wax, am na ñax ñu ne wax ne ab xadis la, waaye du xadis. Ñu ne Yàlla dina dimbali ab état wala am réew, doonte sax gëmut Yàlla, waaye mu tegu ci maandu. Bari na réew yoo xam ne ñu ngi nekk ci jàmm, dañoo wedd Yàlla ñoom ñëpp, kenn wala ñun ëpp ca ñoom bokk duñ ay jullit, waaye teewul dañu am stabilité boo xamante ni bu doy waar la. Lu leen ko indil mooy lan? Mooy kenn ñi mu faa tooñ kenn. Doo takk ak ndomba ci ndomba ya ñuy takkal nit ña, wala nga bokk ci ab famille, wala nga bokk ci mbooloo, ba tax loolu tax ngay jalgati ci kaw kenn. Saa yi soo ko defee, yaru yoon dina tegu ci sa kaw. Loolee nga xam ne moom la ñuy dund, ca la leen Yàlla mayee jàmm, doonte sax duñ ay jullit, ndax Yàlla it loolu la bëgg. Yàlla dafa bëgg nit ku maandu, waaye Yàlla it noonu lay geccale réew moo xam ne ay jullit lañ, wala la ci ëpp ay jullit lañ, Yàlla geccal leen, bàyyi leen ñu daanu, te fekk na mu nga tegu ci lan? Mu nga tegu ci ak tooñ. Yàlla ci boppam moo bëggul ak tooñ. Même yéefar bi nga xam dafa weddi Yàlla sax, soo ko tooñoon, soo la ñaanee Yàlla, ñaan Yàlla googu fokk mu dal ci sa kaw. Yàlla moo bëggul kuy tooñ. Kon Yàlla la yansuru dawlatan aadila walaw kaanat kaafira wa yaxdulu dawlatan zalima walaw kaanat muslima. Principe la boo xamante ne ku xool àdduna rek da nga ko gis. Mbokki jullit yi, ci maandu, ci justice bu tegu ci yoon, bu équitable, boo xamante ne xamul foo bokk, xamul koo doon, mooy tax nit ñi mën a dund ci sécurité, mooy tax nit ñi mën a dund ci jàmm, mooy tax nit ñi mën a am alal ju ñu moom. Parce que bu fekkente ne lambi golo lañ nekk, nit ku nekk sa doole wala sa fa nga wéeru man la laa tax di tooñ te dara du la ca fekk, nga gëm loolu. Kon kooka ku yor dara ci sa loxo it, jàppal ni yoroo dara, ndax nit mën naa xëy ni tongaañ la nga yor, dem yoonam te dara du ko ca fekk, ndax loolu la nit ñi di dund. Loolu Yàlla bu nu Yàlla nattoo lu mel noonu. Mbokk jullit, lépp loo xam dañ koo tabax ci ak tooñ, yàgg-yàgg day daanu, ak lu mu yàgg-yàgg day daanu. Bari na ay réew, ay mbooloo yu bari yoo xam ne takkatoo woon nañ, jël seeni doole sëf ko ci nit ñi, di tooñ guddi ak bëccëg, waaye Yàlla daf leen a xaaroo rek benn bis ci lu du lu matul 24 heures, Yàlla màbbal nguur googa ba mu mel ni musta am. Xool Musa alayhi salaatu wasalaam ak Firawna, war ngaa mën a jàng ci ni Yàlla bëggul kuy tooñ. Doole ji Firawna amoon, jàpp ma ni nit de na ko am ci kaw suuf, ndax moom am ay continent la jiite woon. Nit ñi Yàlla lañ ko jàppe woon, jàppe wuñ ko woon président, jàppe wuñ ko woon buur, waaye Yàlla lañ ko jàppe woon. Dañuy xëy di ko jaamu. Mu jël dooleem teg ci kaw nit ñi, àgg sax ba su ko neexee mu tànn ku ko neex dem rey te dara du ko ca fekk. Yàlla di ko xaaru rek, waaye ci lu matul daanaka ay minutes yu gàtt ca la Yàlla far nguuru Firawna ci kaw suuf, ka an lam yaxna bil amsi, mu mel ni Firawna musta am ci kaw suuf. Loolu képp koo xam ne xool nga ca, da nga def ndànk lool, da nga moytu lool ci doole joo yor di ko jël di sëf ci kaw nit ñi, di tooñ, Di rey ñi, di génne ñi, di jël alali ñi, teg ko ci doole joo am. Yàllaa ngi lay xaare bis boo xam ne bu dikkee dana la won ni moom mooy borom doole. Bokk jullit yi, bokk na ci màndargay tooñ mooy tooñ ci diine ak jalgati ci pas-pasu doomu aadama. Islam daf dul nangu nit ku ñëw ni nit kaay force nga gëm li ma gëm. Loolu lislaam du ko nangu, mayu ko kenn. Yàlla nee na laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy. Yàlla nee na bu kenn forcé nit ci diine, ndax lii leer leer na, mbaax a ngi nii, mbon a ngi nii. Ku Yàlla may tawfiix nga jàpp ci mbaax, jàpp nga ci la gën. Ku Yàlla defalul tawfiix ba nga jàpp ci li mboneen, ëllëg añu leneen moo ngi lay xaar. Borom xam-xam yi sax dañoo wax ne nit kenn mënu ko forcé ci diine. Sunu borom moo ni walaw shaa rabbuka la amana man fi l ard kulluhum jamian afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Yàlla nee na su ma noo xewoon ñëpp ay gëm, waaye yow Muhammad mënoo forcé ñëpp ba ñu àndandoo gëm, faw am ñu gëm, faw am ñu def leneen. Mbokk jullit yi, liberté bi nit ki bi Yàlla def ci wàllu ngëm-ngëmu doomu aadama, loolu principe bu mag la ci lislaam. Nit ki dafa am liberté gëm lu ko neex, ndax doomu aadama bi tabiatim, ci ni ko Yàlla bindee ci nature am, bëggul ko ko forcé ci dara. Bal nit sax mënul forcé nit ci dara, mënoo koo forcé, rawatina ci gëm. Nit mën nga koo forcé, dóor ko, torturer ko ba mu def lu mu bëggul a def, loolu mën naa nekk. Nit mën nga koo dóor, torturer ko ba mu wax lu mu bëggul a wax, loolu mën naa nekk. Mais nit mënoo koo dóor di ko torturer ba mu gëm lu mu bëggul woon a gëm, ndax xol bi moom mënoo faa àgg. Moo tax lislaam ci boppam jaarul ci yoonu forcé kenn ci lislaam. Lislaam dafay woote nit ki ci principe, ci leeral, ci ay lay yoo xamante ni yu tegu ci xel la, mu xel mën a nangu la, ak li nga xam ne moo di alxiwaar, te mooy dialogue ak jéem laa convaincre ci ay lay. Loolu ci la lislaam tàmbalee ba ñi ko gëm ñépp dañ koo gëm. Moo tax bañ ca ne kitiw kenn mënul ci ñoom dara. Xeetu noggutu wu ne teg nañ leen ko, fitna ju ne teg nañ leen ko, waaye kenn mus cee reculer lu tolloog maanaam tarfatal ayn, ndax lislaam dafa tàmbalee nit ki ci convaincre ko. Mais bu fekkoon dafa tàmbalee nit ñi ci force ak doole, saa yi suñu gisee leneen lu ko tane rek dañ naan pëccët daw. Kon ñi jàpp ne lislaam jaasi laak terrorisme laak, loolu ñoo gën a tay ni loolu du dëgg. Ndax bu doon ñu nekk ay jullit ñëpp dañ leen terrorisme doon ay jullit, tey jii kon ñëpp ay dem. Waaye tey jii la jullit ñi gën a dëgër ci seen diine, c'est parce que dañ leen a convaincre ci gëm-gëm. Loolu nag moo war a nekk principe képp koo xamante ni ab wootekat nga, képp koo xamante ni da ngay woo nit ñi ci diine, nga xam ne principe bu l'islam mooy fexee convaincre nit ñi, mais pas ngay jéem a jël li nga xamante ne moo di doole. Mbokk jullit yi, nit ki ak lu mu mën a gëm, l'islam permettrewul nit ki ni ko lépp loo gëm baax na, déedéet. Waaye def naa ko lu baax a ngi nii, soo ko jëlee baax na, boo jëlee lu bon it nag añub lu bon a ngi lay xaar. Moo tax l'islam ci boppam, bu fekkoon nit kuy jaamu ab bant, gëm ko di ko jaamu, l'islam daf lay tere nga dem directement ci bant ba di ko saaga ci teewaayam moom, donte la muy jaamu lu bon la, lu baaxu la, xërëm la. Ndax lan? Dafa mën a jur lu baree bari. Sunu borom nee na wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbi'uhum bima kaanu ya'maluun. Yàlla nee na bu leen di ŋàññeti ñuy jaamu leneen lu dul Yàlla, su ngeen ko defee ñu ŋàññ Yàlla, teg ko ci noonoo. Lan moo tax Yàlla tere saaga ak ŋàññi Yàlla yi, même bu dee Yàlla bant la sax, ànd ak nit ñëpp xam ne loolu ay neen la. Benn mooy boo ko defee day yóbbu nit ki nga xam ne moom nga saaga Yàlla, mu saaga sa Yàlla yow, ndax fayantoo lay def, te xam ngeen loolu munkarun minal fi'li. Ñaareel bi mooy day tax dootoo ko woo ci njub ba mu wuy si la, ndax nit su xasee gëm ni rek yow da nga koo contre, da nga koo bañ, da ngaa weddi la mu nekk te fésal ko, kooko moom yow it bañ na la, contre na la, lépp looy mën a wootee te ak lu mu baax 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 day lànk, dootu ko jël. Moo tax lislaam bañ nga jaar ci yoon woowu. Ñaareel bi mooy lislaam dafay moytandikuloo nit ki maanaam li nga xam ne moo di extrémisme ci wàllu jëflante, alqaswatu, maanaam nit koo xam ne doole rek lay waxee, doole rek lay jëfee, loolu jëriñut. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su doon loolu la du am kenn, parce que moom kenn rek la woon. Yonente bi bi muy doog a ñëw ci àdduna, kenn nit dong la woon, kon amut woon doole ju mën a imposer kenn. Mais lan moo tax ba ma wootee avant muy am 50 at, maanaam daanaka àdduna fépp wooteem agsi fa, ay millions ngi nit wuy si ko? Mooy ci principe la jaar ak convaincre nit ñi. Yàlla nga koy wax ci Alquran ni fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Nee na ko ci sa teey ak ci sa nooy ci la nit ñi wuysee, waaye boo nekkoon ku dëgër.
Ku dëgëri wax, nekk ku wif, nee na kenn du la topp. Mbokk jullit, sunu borom subhanahu wa taala mu ngi melal jaamam yi mu tànn ni: wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Nee na boo demee sax ba ki xamut bëgg a jàmmaarloog yow ci waxiin wu dëgër, ne ko man jàmm laay wut, ndax borom caq du xeex ak borom baatum neen. Yow mi gëm ni nit ñi am na ci ñu bari ñoo xam ne jàdd nañ aw yoon, sa yitte dafa war a nekk ci nooy fexe ba xaj jiwaat leen ñu dellu si ci yoon wi. Sàmm yi xam nañ ko, ba amoon saw nag wala sa gileem gu tukkal fa feddib géew dem, doo yor ya topp cay dóor, waaye da nga koy neexal di ko naxtaan ba jàpp ci buum gi. Noonu rek la nit war a jëflanteeg moom. Wala beneen ba sax mooy boo amoon sa mbokk moo xam ne xel mi dafa dem, xel mi dafa dem, mu diiru bëgg a dem ci safara dugg ci cib taal, bu la dee dóor ak di la xas ak di la saaga yépp, yow da ngay xam ne moom dafa xamul rek, da ngay xam ne xel mee fi nekkul rek. Waaye bu fekkoon ne nit xel mi nekk na fi, du la dóor, du la saaga. Waaye yow mi nga xam ne yow sam xel nekk na fi te xam nga ci lim jublu, yow yaay nekk ko nooy, yaay nekk ko dal, bu lay saaga ak bu lay xas ak bu lay xoreeg yépp nga mën a nangu loolu, mën koo attan. Mbokk jullit yi, bokk na ci xeetu tooñ yi nga xam ni nit ñaa ngi koy tooñ, mooy tooñ nit ci ab deram, moo xam lu direct la wala lu indirect. Sunu borom mu ngi tëkku képp koo xam ne fekk nga jullit bu maandu nga di ko tooñ te defu la dara. Yàlla nee na: walladina yu'dhuuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Yàlla nee na ñi nga xam dañuy tooñ ay jullit yu góor ak jigéen te defuñu dara, Yàlla ne def nañ bàkkaar, def nañ aw nar woo xam ni ak fayam mu ngi leen di xaar. Sunu borom nee na: walladina yarmuuna almuxsanaat summa lam yatu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika hum alfasiqun illa alladina taabu min baadi dalika wa aslahu fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy fekk ay jigéen ñu sangu, ñu leen di tuumaal njaaloo, góor it da cay dugg de. Yonent bi Yàlla nee na te indiwuñu ay seede yu mat ñeent, ñoom ñépp nañ leen dóor 80 yar, muy ab sanction bu ñu leen teg. Waaye ñaaral bi mooy lu ñu waxate bu ko kenn gëm. Ñetteel bi mooy ay faasiqun lañ, ñu génn topp lañ, lu dul ñoo xam ne dañoo tuub, tuub gu wér, ba pare la ñu yàqoon lépp ñu defar ko. Mooy képp ku ñu tuumaaloon ñu taxawaat ci kanamu mbooloom ne la: ah, diw kat maa ko waxaloon nangam, waaye loolu du dëgg. Yàlla nee na: inna alladina yarmuuna almuxsanaati alxaafilaat alxaafilaat almuminat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun azim. Ñi nga xam ne dañuy sànni kaddu yu ñaaw ay jullit yu sengu, yu sengewu, di ay ñu gëm, Yàlla neen rëbb nañ leen fii ci àdduna ak àllaaxira, te mbugalum mu taranga leen di xaar ci seen kanamu borom. Mbokk jullit yi, li ay texte la yoo xam ne war naa jàjj képp kuy jàjju, war naa yar képp ku bëgg a yaru, war naa freiner képp koo xam ne am ngay frein yuy taxaw ci ni deri jullit ñi, deri nit ñi, nit ki war na cee def ndànk. Waaye yor saw làmmiñ, yor sa téléphone, lu la neex nga wax, ku la neex nga filmer, ku la neex nga dugal ci réseaux sociaux yi, lu la neex nga teg ci derum nit. Loolu day bu yombee fii it, jafe na fa la nga jëm de. Ak tooñ la goo xam ni Yàlla moom du la ko baal ndax moom tooñoo ko ko, waaye ak tooñ la goo xam ni mu jëm metti na lool. Mbokk jullit, sunu borom subhanahu wa taala mu ngi yar di jajji nit ki mu moytandiku di jalgati ci derub doomu aadama. Lislaam ay sanction yu tar lool lool la teg ci ku ñëw ni nit sax dama koo gis mu njaaloo. Loolu wax jooju rek, damaa gis nit mu njaaloo, niñ ko yombalee, boo demoon ci sharia al islamiya, ci ni lislaam di àttee, bu doon tribunal bi lislaam moo toog, ab àttekat toog woo la ni la da ngaa gis nit ku njaaloo, nga ni ko waaw, da nga dem ba bëgg cee génn mu tëla, ndax yam cay teg pour mu mën a wér, da nga dem ba ni bu ma yëgoon du ma ko def. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ci jamonoom dafa am ñett ñu ñëw ci moom ni ko diw dey dafa njaaloo. Omar ni leen ana ñeenteel ba? Ñu ni ko mu ngi ñëw, muy Zayaat. Mu ñëw, ñu ni ko, Omar ni ko li sa gaa yi wax dégg nga ko, nee nañ diw dafa njaaloo de. Mu ne ah, la ma gis dama lu ñaaw la moom, waaye nag njaaloo di wax dëgg Yàlla mënuma koo seede. Nañ dem ci risaala bii ñu jàng, ñun dañu wax ay maliki yoona lañ. Nañ dem ci risaalal bi muy dem ci bi muy wax ci baabu buntub alqazfu ak atte yooyu, nan la définir kuy njaaloo, nan la ñuy gisee nit kuy njaaloo. Dañuy wax ne dafa mel ni buum guy dugg ci biirub teen, ni nga koy gisee nun nga koy gisee, waaye dañoo ànd tëju ci néeg beeg, ñoom ñaar ñoo ànd dugg fi yeeg, ñoo ànd, loolu lépp du ay texte. Te nit ñi lu gën a woyof loolu teg nañ ci yàq ci doomu aadama.
Bi leen ko Omar ibn Xataab laajee, mu ne ko: "Yow, loolu nga gis?" Mu ne ko: "Waaw, lu ñaaw da laa gis, la ma gis moom ñaaw na lool, waaye nag njaaloo nag mun ma ca àgg." Omar dañu ñoom ñett ñëpp lañ leen dóor, ku ci nekk dañ laa dóor 80 yar. Am ku ci ne waat toneet ni ko: "Man de la ma waxoon maa nga ca ba tey, daa njaaloo de." Omar dañ ko dóoraat. Kon loolu lim lay jàngal mooy képp koo xamante ni yaa ngi jël baat yu mel noona di ko teg ci sa mbokkum jullit, du sax jullit rek, mais nit comme yow, war ngaa bàyyi xel même boo amul ay sanction yu la dal fii ci àdduna, ay sanction yu mag mu ngi lay xaar ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. Nit dafa war a maandu, nit dafa war a doon koo xamante ne ko sàmm boppam la, waaye ko sàmmal mbokkum jullitam aw làmmiñam la ak ay loxoom. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ni kenn du gëm gëm bu mat lu dul nit ñi dañoo mucc ci saw làmmiñ ak say loxo. Waaye koo xam ne bis bu ne yaa ngi lor nit ñi ci sa làmmiñ, yaa ngi lor nit ñi ci say loxo, boo muccee fii tamit doo mucc fële. Mbokk jullit yi, lislaam dafa sàmm nit, sàmm ab deram, ñu bañ koo toroxal, ndax loolu mooy tax nit ñi nekk ci jàmm, mooy tax ñu nekk ci sécurité, loolu mooy tax ñu mën a am cohabitation boo xamante ni dañuy dund ci jàmm, parce que àdduna bi ñun ñëpp xaj nañ fi. Mais pourquoi rek ñu fexe ba ñu am ñoo xam dañuy faw rek dund gi xaj rek, fokk rek ñu xajamal ko ba nit ñenn ñi nekk ci aw ay? Dafa mel ni dafa am ñoo xam ne bëgguñoo gis ñenn nit ñi nekk ci jàmm. La chaque ni loolu l'islam da ciy teg ay sanction, waaye l'islam dafay yar nit ki. Bu fekkente ne yaroon na ci l'islam, du lor kenn ci gémmiñam, du ci làmmiñam, du lor kenn ci loxoom. Mbokki jullit yi, sunu borom nee na: "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan." Yàlla maandute, justice lay woote, waaye rafetal lay woote, jokko ak mbokk lay woote. Yanha anil fahshaai wal munkar. L'islam dafa bañ nit kuy wax lu bon wala nga di ko jëf. L'islam dafa bañ nit kuy def lu ñaaw wala nga di ko jëf. Wal baghi, ak jalgati, maanaam jalgati ci kaw nit ni yow, l'islam daf koo bañ lool, ab jullit du ko def. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ñeenteel bi, mbokk jullit yi, mooy nit ki tooñ nit ki ci moomeelam. Tooñ nit ki ci moomeelam, maanaam bokk na ci yii nit maanaam di askanoo mooy moom. Nit dafa am xaqu attamalluki, mooy àqu moom dara. Loolu ni mu amee ci sariya, noonu lay amee ci dustuur yëpp yi nga xam ne ñoom lay réew yi di tër. Constitution bu nekk dañuy wax ni nit ki sañ naa am ne lii maa ko moom, nit ñi bàyyi ko ak yow. Wa illaa bu loolu amul, kon kenn jëru ngay xëy, ndax loo xëy ba dajalet am sàmba wala jënn jëmm dafay daal di jaar ni ko tonet dem ak moom te dara du ko ci fekk. Nit ñi nag kon nañu moytu di ko di gaaral seen bopp, di lor nit ñi ci seeni moomeel. Jamono jii nag ñuy dund, maanaam fukki alali jàmbur ak xëccoo alal, maanaam doy na waar lool, rawatina lu jëm ci suuf. Ci suuf daanaka tribunal boo dem ci këyit yooyu rek la ñu àtt: moo jël sama terrain, moo moom sama nangam terrain bi, ñuy yéeg di wàcc. Ñaar la chaque ni jenn alal moom ñaar mënuñu koo moom, moom ñaar mënuñu koo moomandoo. Képp koo xamante ne laa jaay alal joo xam ne jaroon na ba pare, amatoo, amoo dara. Yow mi mujjee ñëw amoo dara. Képp ko fekk alali jàmbur nga def ci ay penit, l'islam da wax ne ñàkk nga, ñàkk nga sax la nga ca def. Loolu it yaakaar naa état yi it noonu, sunu loi it loolu lay tëral. Mbokk jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala day nee na képp ko fekk alali jàmbur nga jël ko, rawatina suuf, ndax nit ñi seen nërëm nërëm ci suuf dafa jéggi dayoo. Koo gis mu ngi ca terrain, mu ngay nërëm nërëmi rek, te suuf nit ki lam ca am mooy ab 2 mètres sur 50 képp nga am ci suuf. Fi ñu lay tëral nga war faa tëdd 1000 at képp nga am ci suuf. Feneen fu dul foofa da nga cay toxoo, keneen da koy moom ëllëg. Waaye nit ñi ni ñu mel ci suuf jéggi na dayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jël ci alali jàmbur ci suuf lu tolloog sibre, mooy pat nii, te fekk da nga koo tooñ, yomal qiyam Yàlla dana la ràng juróom-ñaari suuf ngay sukki-sukki ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko dagg ci alali jàmbur lu tolloog lu toll noonu ci suuf, Yàlla dina la ko ràng juróom-ñaari suuf. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam xam ni ku nu jéggal la ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, ko ragaloon tooñ la. Bis dañoo ñëw ni ko: "Yonent bi, kaay nga fixeel ñu ay prix ci marché bi, ndax jaaykat yi kat fi leen ñu ngi bëgg a rey nit ñi." Donte loolu dagan na ci moom, parce que loolu siyaasa shar'iyya la. Mu ne: "Ah, waxtaan leen rek ba juboo, ndax damay bañ ñëw fixé prix tooñ jaaykat wala ma tooñ ab jëndkat, te man mii kat damay ragal ëllëg ma dajeek kenn ci yéen ci kanamu Yàlla, nga dema toppee tooñaange ak alal wala tooñaange ak der ci sa yaram, ci sa der." Yonent bi mooy ragal loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ragal ni bëggumaa daje kenn ci ëllëg yawmal qiyaamati nga naan ma yaa ma yoral lii wala yaa ma yoral lee. Moo tax nañ ko waxtaane rek ba am ak dëppoo. Kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bis ñaari nit mos nañoo ñëw di xuloo ci ab tool. Kii ni ko maa ko ko abaloon, ka ca des ni ko maa ko yor, ndax noonu rek lay demee.
Bari na nag koo xam ne dañ lay abal nga bëgg daal di koy lawal, ñu abal la kër wala ñu abal la tool wala ñu abal la nangam, mu yàgg ci say loxo rek nga daal di bëgg a wéy ak moom. Bari na tey ku ñu àbb mu lànk wala ñu bëgg laa, maanaam nga yor lu ne gàññi te nanguwoo caa jox kenn, parce que xam nga ni koo jox sa alal bu yàggee rek mu bëgg ko lawal, coow lu ni kur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñu ñëwee, kii ni ko tool bii de maa ko ko joxoon, mu ne ko mukk, maa ko moom, ndax ci sama loxo la nekk. Yonent bi ne ko ah, yow mi ko joxoon, ndax am nga preuve yi wane ne yaa ko moom? Mu ne ko ah déedéet, ginnaaw mbokk la woon, dëkkandoo la woon, soxla na ko, ma jox ko ko. Yonent bi ne ko ah, loolu de moom des ci mën a àtte. Mu ne ko kon nag yow mi nga xam ne yaa moom alal, yow mi yor alal ji, giñal, ndax islam moom noonu lay àttale, al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara. Principe la ci wàllu àtte. Su fekkente ni ñaar ñii àttekat bi dafa toog te xamul ku tooñ, amuñu benn lay, benn firnde, ki ñu tooñ day indi ay firnde, su ko amul ki tooñ wala ki ñu jàpp ne moom la ñuy wax ne moo tooñ da koy giñloo. Loolu nag ci lislaam lu garaaw la. Bi mu bëggee giñ, waa ji ne ko kii ragalut Yàlla, mën naa giñ lekk sama alal. Am nañu benn attekat bu ma mës a dégg ci réew yi atte woo sharia, yan dafa am benn juge bu toog di atte, atteloo maanaam laaj waa ji ni ko luy saw lay, mu ne ko moom lay, mu ne ko waa ji ndax da ngay giñ pour set? Mu ne ko waaw. Mu ne ko giñal. Nee na bi mu giñee rek, bi muy jóge ci baar bi rek dana dal daanu, daal di faatu. Kon giñ moom du caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Dañu yéen de di ngeen ñëw ci man di attewu si. Kenn ci yéen léeg-léeg mooy gën a neex aw làmmiñ, gën a mën a wax, gën a mën a am ay lay, parce que attekat moom loolu rek la xam. Attekat moom du xam li mu xam, mais li nekk ci kanamam lay atte. Loolu ci wàllu qadaa'ul islaami lu ñu xam la. Ab juge sax bu gisoon ab sàcc di sàcc ci biir kër nit, su ñëwee sañu koo atte ci gis gi mu ko gis mu sàcc. Ñaari solution lay am. Benn moom mu wàcc jox keneen mu àtte, mu doon seede rek, mais du ñu ko yow gis naa la ngay sàcc kon loolu dëgg la, déedéet. Ay lay la ñuy indi. Yonte bi nee na moo tax léeg-léeg nit dina ñëw ëpp ko avocat, ëpp la xaalis, jël ay avocat yu baree bari, benn pôle avocat bu mag, ñu wax ba wër ba convaincre attekat bi mu atte jox la dëgg. Yonte bi nee na man loolu sax man mii daf may dal. Waaye képp koo xamante ne wax nga ba ma jox la alali jàmbur, nee na sawara laa la jox, su la neexee nag nga jël, su la neexee nga bàyyi fa. Kon loolu maanaam atte waji aji atte du tax mukk maanaam li nga xam ne moo di ak tooñ mu di ko neenal. Mbokki jullit bi, yow mi nga xam ni yaa gëm ni di nga dajeek sa borom, yow mi nga xam ni da ngaa gëm ni àdduna amut solo, yow mi nga xam ni coow li lépp ak dala ci mujj nag, kurkur ji bari na lool, wax ji bari na lool, wax ji bari na, def gi bari na, waaye yëngatu goo gis ak tekk nag moo ci mujj. Bari na ñu ñu ëppoon ak yëngatu lool, tey ñu ngi ci ron suuf, kenn déggatu leen, kenn déggatu leen, ñoom ñëpp a ngi ni tekk, te ñu ngi xaar dat boo xamante ni kenn xamut kañ la, te ñu ngi jëm ci borom boo xam ne ko maandu la nag, koo xam ne moom kenn amu fa dara moom. Ha antum haulaai jaadaltum anhum fi lxayaati dunya fa man yujaadilu Allaha anhu yawma alqiyamati am man yakunu alayhim wakila. Yàlla nee na yéen ñi nga xam da ngeen di plaidel ay tooñkat ba ñu gañe ay procès fii ci àdduna, ku leen di plaidel ëllëg ci Yàlla? Yàlla xam na lépp, dossier yaa ngi ci loxoom, te kenn mënut a jaar fenn Yàlla ba ku dul ku tooñ rek yaay ka tooñ, kañu tooñ da nga jot sa àq moom, muy tey wala suba. Mbokk jullit ba, waykat ba dafa wax ni: laa tazlimanna ida ma kunta muqtadira, fa zulmu axiruhu yufdi ila nadami, tanaamu aynuka wal mazlumu muntabihun yadu alayka wa aynu llahi lam tanami. Nee na bul tooñ fekk da nga am doole, yaa yor nguur, yaa yor lépp rek, tax nga jël ay tooñ di teg ci kaw nit ñi. Nee na tooñ dafa muy mujj ak nit baaxul de, ndax da ngay tooñ nit dem tëdd sa kër di nelaw, moom mu yëkkati ay loxoom di ñaan Yàlla, jamono joo xam ne Yàlla moom du nelaw mukk. Yow mi nga xamante ne ab àttekat nga, waaye bala ngaa jël nit di ko yóbbu ci kaso yu metti yi, dem toog sa kër di waxtaan ak say soxna ak say doom, waaye xoolaatal loola. Kooka de mën naa am mu ngay tëdd, yow yaa ngay tëdd di nelaw, waaye mu ngay yëkkati ay loxoom jàkkaarloo ak boromam subhaanahu wa taala di la ñaan Yàlla goo xamante ne Yàlla du ko delloo mukk, ndax yonent bi ne na ñaanu ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo, donte sax kooku ku weddi la. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alkarim, wa nafa'ana allahu wa iyyakum bima saraf fihi min alayati wa dhikri alhakim. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal isyana waj'alna min arrashidin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi alakhirati hasanatan wa qina adhab annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika almustafa wa habibika almujtaba nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.